Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum yéen ñi baaxoo seetaan chaîne bu mag bi. Tey nag dañu doxantu si fi nga xamante ni moom mooy Caaroy, seet si jëmm ju màgg, jëmm ju sell, jëmm ju baax, jëmm joo xamante ni yaakaar naa ni àdduna bi yëpp xam nañ ko, muy Gora Seck Baye Fall. Du ma def dara, dama koy bàyyi mu nuyoog askan wi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan. Alaaji Gora, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax bu baax. Waaw, ñuy nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp. Kenn ku ci nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, kenn ku ci nekk tam ñu ngi lay jox sa cër ci ñun. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Waaw, ñu leen dalal bu baax a baax. Waaw, ñu leen dalal bu baax, di leen ziar bu baax. Waaw.
Mu ngi noonu, Alaaji Gora Seck la Baye Fall, yaakaar naa ni kenn dootu ko laajteeti. Alaaji Gora, tey nag dañu ñëw déplacé wu waxtaan seeg yow ci benn mbir boo xamante ni événement bu mag la, événement bu rëy. Mais balaa loolu dañu am sa benn jigéen boo xamante ni yaakaar naa ni sa moitié la, sa lépp la. Dafa génne woy boo xamante ni daj na fépp, yaakaar naa ni Europe ñëpp ngi koy déglu ndax woy bi neex gi mu neex. Mu woy ci jëmm ju mag, jëmm ju sell, muy Gora Seck, ni ñëpp di ko laajte. Ñu ne woon dañuy déplacé wu ñëw seet si la, laaj la yow bi nga déggee woy bi nan la la def, ak it jëmm ji la woy lan la ci yow ba tax na mu jël woy bi woy la ko.
Waaw, laaj nga ma laaj moom kontaan loo de, ndaxte Ceeka Mbaay moom moom day kenn ci man. Mais ko day kenn ci man ba pare Yàlla suñu borom dogal boole ñu boole bu yéeme boo xam ne may taalibe Maam Cheikh Ibra Fall, muy taalibe Sëñ Fallu, te kenn ku nekk dégg na diggante Sëñ Fallu ak Cheikh Ibra. Waaw, moom loolu noonu la Yàlla boolee. Waaw, mu muy sama jigéen bu baax nag, ku ma fonk lool. Waaw, ku ma bëgg tamit, ku am ci man yéene. Waaw, am ci man yéene lool. Waaw, Yàlla seere na buy wax ak man sigi xool ma sax du ko def. Doomu aadama su la bëggee dëgg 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 xoolal sax da koy jafe. Waaw, moom Ceeka moom su borom daal moo ñu boole, te maa ngi ñaan Yàlla ànd boobu su borom saxal ko, mu nekk ànd boo xamante ni day sax dàkk ba suñuy doom ba suñuy sët. Waaw, muy ku baax nag, mooy di taalibe Sëñ Fàllu, mais nag moom it lim xam dong la tari. Waaw, lim jàng rek la tari, ndaxte bu waay juróom kenn ku nekk dégg na ko ni mu demoon ak Sëñ Fàllu. Waaw, moom mii tey jii doomu Sëñ Fàllu moom moo ko muur maye ko. Waaw, doomu Sëñ Fàllu ko muur maye ko. Donc loolu rek defe naa doon na cër ci Sëñ Fàllu. Waaw, muy ko ma fonk nag ndax loolu. Waaw, suñu borom boole ñu nag loolu ñu bokk ko ba pare di ko dund. Waaw, di ko dund man ak moom.
Mu doon lu yéeme, benn nit boo xamante ni tey bu ko àdduna bi yëpp dee coow, keneen koo xamante ni tamit suñ borom daf ko may ci côté musique mu ciy bay waaram, ndax ñëpp xam nañ Marème ci côté bi muy yëngu, ñëpp xam nañ voix am ak ni mu mel. Waaye ñu xool seen diggante yéen ñaar, nan la mën a jëlee benn woy bu toll noonu mu woy la ko? Lan moo xew ci seen diggante ba mu woy la woy bu toll noonu?
Waaw, loolu mooy wane ne damaa fonk rek, loolu fonkel la rek. Waaw, loolu fonkel rek, yëgeel la, parce que moo na way ñu bëri te du egg si man, moo na way ñu bëri te du egg si man. Waaw, te xam naa du man dong la ko suñu borom booleel, mais yëg-yëg bu mu am la ci man ak yéene bu mu am ci man. Waaw, Serigne Touba dolli ko defal tawféex nag ak bëggam ci Sëñ Fallou, Yàlla boole ko ak man. Donc loolu la rek, loolu yomb lay doon, ndax Wolof nee na ñu bokk teen rek ñooy laxasooy goj. Waaw, noonu rek la demee. Waaw, noonu rek la demee.
Mu ngi noonu, ñu bokk teen ñoom ñooy laxasooy goj, ba tax na moom mu dëgmal programme bu rëy, événement boo xamante ni àdduna bi yëpp a ngi koy xaar. Mu ni woon kat damay delloo buum ca mboy boy ga. Mu ni woon moom daf lay boole ci parrain yi gën a mag. Mu ne ma woon Cheikh déplacé wul, yéen ak équipe El Vision Média yëpp ngeen dem seetal ma ko, ngeen waxtaan ak moom. Bi nga déggee ñu ni yow boole na ci parrain yi gën a mag, lan la la def encore?
Non, lu yéeme la ci man, lu kawe la ci man. Yàlla xam na ko, bi ma woowee di ma ko wax, mi ngi fekk ma toog samay soxna, mais bi ma leen ko waxee ñoom danoo sax tudd Yàlla. Waaw, ma xam ne ma xamal leen ne maanaam fonkeel gi rek mooy loolu lay dëggal rek. Waaw, day wane li nekk ci moom rek, day wane lu nekk ci moom rek, parce que mënoon naa def doon loo xam ne ci moom jaar jàll rek lay doon, mais daf ko jaar jàll. Donc loolu ba tey day wane waat ne fonkel gi ak yéene ji ak yëgal gi ak mbëggeel gi moom moo waral mu def loolu mu def noonu, mais moo na ko ci bañ a fekk. Waaw, te du tee su boobaa tamit li muy waajal ak lim dënmal Sëñ Fallou jàppale ko ci. Waaw, ndax moom man toujours ma ne ko yow même boo gisuloon kenn sax yow da ngay dem. Waaw, su bul am looy xalaat wala ngay am loo ci li sikki sàkk, déedéet, ndax ki nga àndal moom la ñëpp soxla, te yow Yàlla suturaal na la ba dugal la ci biiram. Waaw, ndax ngay dem kër doomu Sëñ Fallou toog muur la ñaanal la, mais loolu doon na sëkk, loolu ngay moom yaakaar gu rafet la te amul sikki sàkk.
Waaw, donc lu bu jëlee cër bi delluwaat ma ko nag, loolu damay gën a defati man tamit ak mbégte rek. Waaw, damay gën a defaat mbégte rek.
Kon su ma la déggee mooy bis bi nga xamante ni ajaratu moom boole na la ci pare yi gën a mag, yow yaa ngi koy waajal bu baax a baax. Su ma bëggoon xam nan ngay waajalee bés bi, nan nga may wax?
Non, bis bi moom lépp lu mu laaj rek dañ ko siy def bu soobee suñu borom. Bis bi moom nu mu ko nu na ko wax moom nu mu ko bëggee rek, incha allahu taala ñu defee ko noonu.
Waaw, xam nga bis bi day bisu ndaanaan, ndax xam nga ni Marème Mbaye moom daa doon koo xamante ni moom mën na li muy mën ba pare, dañ koy ñaanal Yàlla fan wu gudd bànd ko wér, ndax ku ne xam na ni musique bi instant bi mu ngi ciy bay waaram bu baax a baax, ndax ku dégg woy wii mu la woy, ku ko dégloo xam ne woyu ndaanaan la. Kon yaakaar naa ni amul luñ ciy sikki sàkk, mais nag dama bëggoon nga cofal ma tuuti ci bés bi nan nga koy waajee.
Waaw, bis bi day ñu ngi koy waaj wàccaay bu yéeme daal, wàccaay daal bu yéeme rek, maanaam lépp loo natt ci wàccaay loo xam ne bis bi soxla na ko, ñun ñu weesu nañ foofu. Waaw, lépp lu bis bi laaj rek bu soobee suñu borom deen ko si def bu soobee suñu borom, parce que bon, xam nga nit ki moom bu amee ceew yéene, parce que wolof dañuy wax ne bëgg gu nekk yéegu koy fay. Waaw, comme dafa am bëgg ci ñun ba wane ko, ñun tamit faaw ñun tam ñu boole suñu doole luñ man ak luñ mënul, wan ko ne ñun tamit bëgg ngeen waaye yëg nañ la. Waaw, te yëgal gi tamit mooy ñu koy jëf rek mu koy gis. Incha allahu taala dina doon lu yéeme loo xamante, parce que Cekka moom comme ni nga ko waxee, waaw, Marème moom ku ko moom Yàllaa ko dafa judd ci ndaanaan. Waaw, Marème moom dafa judd rek doon ndaanaan, macha allah. Waaw, ñu ñaan Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom nag, ah barke suñu yaakaar mi nga xam ne Cheikh Ibrahima mooy suñu yaakaar, suñu borom dafa ko lu kawe njortam ci lim dënmal, parce que xale bu ndaw la, mais affaire yi mi ngi ci kanamam, incha allahu taala affaire yi mi ngi ci kanamam, nañ si jàpp ñun ñëpp rek.
Mu ngi noonu. Kon yaakaar naa ne bis bi ni nga koy waajee ñamal nga ñu ci tuuti. Beneen bi des nag mooy dama déplacé wu tey ñëw fekk la fii Caaroy, waaye dama gis li ma gis fii nii, wax dëgg Yàlla jafe na pour nit ñi di ko gis, ndax valeur bu toll nii ku ko mën a indi fii nii, pourquoi pas fii.
Ñun Yàlla dafa dogal ñu nekk doomu Caaroy, ñun fii la juddoo, fi leen yaroo, fi leen màggee. Waaw, man mi di wax ak yow, su may mag, su may rak, sunu lépp ñu fii Caaroy la. Waaw, Touba Caaroy gi leen juddoo ñun ñëpp. Sama kër maam bu ñu àndoon may la fii laa juddoo, kër gi laa juddoo. Donc kon loolu nag su fekkee ne dafa nekk ci man ba pare maam kilifa goo xam ne dafa ma tette teg ma ci yoon, mais su ma demee ba xàmmee mënu ma lu dul tegee ci yoon wi rek. Tey ci yoon wi mooy jéem rek, affaire moom dañuy jéem rek. Waaw, kenn mënu ci, kenn mënu dara. Waaw, da ngay jéem rek, suñu borom di lay jàppale. Ndax Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi nga xamante nii ah daana wax ne njàmbaar amul, ku dimbali rek moo am. Waaye jàmbaar dëgg dëgg amul, nee na jàmbaar amul. Képp koo gis ku nekk ñu koy tudd tey jii rek dañ koo dimbali. Amul kenn koo xam ne da ngaa ñëw rek sotti. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am foon ay jaar-jaar yu ko suñu borom doon jaarale ba tey jii dina ji mën a taxaw, ba leneen ak leneen mën a ñëw, leneen ak leneen mën a ñëw ba fi ñu toll nii. Mais man itam noonu rek laa doore, noonu rek laa doore ci ay kilifa rek, tënku ci kilifa rek, liggéey, bañ a yàq, bañ a fo, bañ a duglu soo nekkul. Waaw, mais lii moom Caaroy moom lu ci def xeeb nañ ko, parce que Caaroy lan am ñun deretu Caaroy lan. Waaw, suñ deretu Caaroy la. Donc lu nu def ci Caaroy gisuñu ko. Waaw, yéene ji ak li ne ci bopp bi ëpp na lii 100 000 yoon. Mais bon, li ñuy ñaan nag mooy affaire mi suñ kanam lan ñaan Yàlla, Yàlla dool ñoo góor sàmm rek. Waaw, mais yéene ji moom ëpp na lii. Waaw.
Bi may dugg si léegi nii ci buntu place bi, dama lire panneau bi ci kaw, ñu bind ci Lamp Fall bijoutier. Loolu yëm ma trop nag, ma xaw ma exact, ndax nit ñi parfois dañuy laajte lan moo tax nit bu tijjee place am tijjee ko yenn kilifa yi, lan mooy tax loolu noonu. Ñu bëggoon xam lien bi lan la foofu noonu en tant que Baye Fall, ndax it bi ma duggee ci place bi maa ngi dégg zikarulaa yi, ma doon laajte ba xam lu waral loolu.
Waaw, loolu li ko waral mooy ñun dañoo amul ku dul Cheikh Ibra, te dañoo juddu ci taalibe. Ndax toujours dama koy kaf ak sama xale dina ko wax, dina wax ne man li may def xaw ma sax lan la, mais li ma wër ti wër mooy fukki maam ak ñaar yëpp ci tool yi Baye Fall lan daanoo. Sama fukki maam ak maanaam nekkul na man du ma ñëw rek man dem nga xam ne rek des fois nga gis ko nga xam ne koo xam ne day génne ci kër rek dem moom wuti sëriñam, maanaam nga gis benn sëriñ bu ko neex rek mu dem na man ka damay jéblu ci du non non, ñun dañoo juddu xàmmee fekk suñ ndey ak suñ baay lépp ci këru Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, suñu bund ci kër Cheikh Ibrahima di sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, Ablaye Fall Ndar ku ne dégg na ko. Waaw, moo gën a gudd la xalifa ci xalifa Cheikh Ibrahima yi. Waaw, kooku moo nekkoon suma sëriñu maamaat, su ma naa ne sax moo nekkoon sama sëriñu maamaat, nekk sama sëriñu maam bi jur sama baay. Doom bi nga xam ne moom mooy Ablaye Fall bi nga xam ne moom moo fi jóge bu yàggul, nga xam ne moom la mujjee denc ci armeel yi. Waaw, moom mooy sama sëriñ, sama baay téye ma ba ma laataa may xàmmee la ma yóbbu ba ci moom ma jébbalu, ndax moo nekkoon sama sëriñu baay, ma jébbalu ci moom. Ba tey jii ki nga xam ne moo toog tey ci buntam muy sëñ Cheikh Bintu, sëñ Cheikh Bintu Fall, fi mu toll moom mooy xalifaam.
Waaw, donc Baye Fall gi moom it mën naa la wax ne la deret la rek. Waaw, Baye Fall gi moom man xamee moom dañu ñëw fekk kilifa yi nekk ci. Waaw, ñu xam ne tamit waaw kii du tëb doom ju bëtt, ñun ñu nekk ci rek di jéem. Waaw, di jéem rek.
Mu ngi noonu. Événement bi doon événement bu mag, ndax yaakaar naa ne instant bii ñëpp a ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ni bu fekkee waa Europe boo koy waaj masamaag waa Sénégal. Léegi nag am na ci ñoo xamante ni tey takkaay moom sa baaxoo wuñ koo takkee fenn fu dul fii. Am na ñoo xamante nag dañuy roy, waaye ñiy roy nag te xamaguñ place bi fi mu nekk. Laa bëggoon nga baaxee leen nag, xamal leen place bi fi mu nekk ak it façon takkaay yi fi nekk, ku ko bëgg nan ngay def ba am ko.
Waaw, place bi moom mi ngi marché Thiaroye. Marché Thiaroye, donc defe naa croisement Fall Warga moom ñëpp xam nañ ko, ku miin Thiaroye ku nekk xam croisement Fall Warga. Waaw, marché Thiaroye nekk bon ci côté Biafra bi. Waaw, ci kaw tali bi rek. Moom daanaka boo ñëw fi mu toll nii, boo yéegee pont bi yaa ngi seen place bi. Waaw, marché Thiaroye la nekkee. Bon, bi ci sam mooy ci côté takkaay yi tamit moom bu dee bisu moom bisu boo soxla mi ngi fi. Moom bu dee bisu moom bisu bu dee soxla moo ngi fi. 18 21 am nañ bijou argent, ay bijou plaqué, lépp la ñuy jaay, lépp lu jigéen di soxla ci bijou rek moom boo ñëwee ci place bi di ko fekk. Waaw, donc moom loolu la adresse bi tam loolu ma la wax rek la. Waaw, marché Thiaroye la nekkee. Bon, tali bi nga xam ne moo dugg ci marché bi, boo jegee pont bi, waaw pont boo wàccee pont yaa ngi jàkkaarloo place Fall Warga. Boo foo taxaw foo boo nee Gora War moom doo réer. Waaw, doo réer. Waaw, li ci des tam mooy jigéen ñi fi ñëw di fi wut si tamit, oo xam ne ñoom tam dañ fi gis lu baax rek, ja ci sama yaakaar dañ fi gis lu baax. Waaw, mais ragal naa ne suñ fi gisul woon lu baax duñ fi ñëw ba fii ñëwaat. Te ren laa fi bëgg a def 15 at. Donc xam nga loolu du benn fan du ñaari fan. Waaw, donc kon defe naa bu fekkoon dama nekk ci leneen ñu xam ko ci man, kon heure bii wuti naa feneen bu yàgg. Waaw, wuti naa te bi may ñëw fii man xale bu ndaw laa, ñu bëri kenn xamuma. Waaw, kenn ñu bëri xamuñu ma woon, mais sutura suñu borom ak tamit yow sa jéem Yàlla di la dimbali ba tey jii nga yegg ci yenn yi, non non rek la demee. Waaw, mais ñu ñaan Yàlla tamit ngir ñu yokk ñaan yi bu baax a baax rek. Waaw, gën a jàpp daal. Clients yi tamit bon ñoom def naa am benn femme bu ma ko wax léegi léegi suba rek, maa ngi koy wax ay sama ñaari jigéen yoo xam ne fi leen nekkoon ci koñ bi, léegi ñu ngi tuxu Kër Massar parce que kii bi moo laal seen kër terre bi. Mais ñu ngi jógee ba Kër Massar, kenn ki jógee ba côté Tivaouane Peulh, ñu ñëw daje far Yàlla daje fi. Bi ñëwee ma koy wax sama xale, ma naa leen ñii ñoo créé Gora. Donc xam nga kon man ak client yi moom noonu rek lay demee. Waaw, moom noonu rek lay demee quoi, incha allah ñoom ñooy lépp.
Mu ngi noonu kon cant ngërëm ñeel na la. Wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañ bu baax a baax ci seet si bi ñu la seet si nii tey, te dara waralu ko dudu sa diggante yow ak ki nga xamante ni moom mooy Marème Mbaye, nga xamante ni moom mooy madame Seck la ko ñu bëri di wax sax nag, xamal nañ ko bu baax a baax ci côté boobu. Léegi nag benn rek moo des ci boo ma ci jàppalee ma jàppale ko ñeneen ñi nga xamante ni tamit bis bu ne dañuy laajte numéro téléphone bi, ndax comme adresse bi moom leer na ba pare, numéro téléphone bi nga ñuy jox rek, bu ko defee ñoom ñu mën ci jot.
Waaw, numéro téléphone yi 77 la, waaw, 508 bon 60 03. Bon, am na tamit 78 215 15 91, am na tamit 77 197 07 08. Bon, numéro yi moom yomb na quoi, numéro yi moom yomb na. Waaw, loolu mooy numéro yi.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Kon cant ngërëm ñeel na la, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Gora danga baax, taalibe Seera Faal bi, Gora yaa baax. Aja Maguette Jaañey sa yaay, taalibe Seera Faal bi lay woo. Baayu Sëriñ Fallu Sekk, Gora Sekk ooy teral sa yaay, bu dee taxa tedd kenn du la yaram. Moo yàgg bari jom ba mi tuut tànk ba fii mu toog, Gora Sekk layoo. Taalibe maam Seera Faal bey, jàmbaari Seera Faal ji layoo. Kooku maam Seera Faal la yaakaare, bàyyi Sëriñ Fallu Sekk. Gora danga baax, Baay Faal bi daa baax, taalibe Seera Faal, Gora danga baax. Ay waay tey ma bégal ko, tey ma wayal koy, taalibe Seera Faal bi, Gora yaa baax.
Tonton Gora moom ku baax la moom, ku mën a jàppale nit, bëgg nit tamit. Di ko ñaanal rek place bi mu am Yàlla na am yeneen place yu gën a kawe yi.
Tonton Gora moom ku baax la, ku yaatu la, ñun ñi daf ñoo def ay moroomam sax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sutura bu saawaan baawaan bañ koy dégg fu nekk incha allah.
Vraiment tonton Gora moom nit ku baax la. Je veux dire que man ci place man maa fi moroomam, lu ko kenn ñemewul wax fii man maa koy wax.
Man ak moom boo ñu fekkee da nga yaakaar ni sax doom bàjjen ak doom nijaay lañ. Genre ñi fiy ñëw fii yaakaar ni man ak moom dañoo bokk dara sax. Xaw ma nu mu toll. Ba démb rek moo si mujj, xaw ma barki démb. Man moom duma ko ñaanal, duma ko gërëm, duma ko wax dara, dama koy ñaanal Yàlla, bàyyi ko ak Yàlla.
Yàlla moom moo ñu boole, parce que bi may doog a ñëw fii nii minante wu ñoo boobu, mais dafa ba ma ñëw mu def ma comme boppam, def ma comme rakam bu mbokkal ndey ak baay. Bari na ñoo xam ne sax dama yaakaar ni maa moom ñoo bokk ndey ak baay, te baaxaayam moom moo waral loolu. Ba ñu bare bare bu ñu ñëwee place am sax dañuy wax dem nañ sama place, fii sama place la, dem nañ foofu mu jaay leen. Te ni mu mel ci man tamit noonu la mel ci ñëpp. Yàlla moom moo def mu nekk nit bu yaatu, nit bu baax, boo xam te ni baaxaayam suñ ko wax daal duñ fi jóge daal.
Alaaji Góora li ma xam si moom bari na. Xam naa si moom baax, xam naa si moom maanite, xam naa si moom bëgg waajur, xam naa si bëgg Sëriñ Tuubaa, te Baay Faal bi muy woote moom la doon.
Waaw, li ma njëkk a wax mooy mën naa ne Gora tabax na junni jàkk, ndax lu ñu wax ku jox nit mu lekk tabax nga junni jàkk. Kon moom sax tabax ne ay milliards milliards jàkk, parce que ñun ñi dañuy dox ba suñu tànk pënd fii la ñuy ñëw sukk añ ba suur, naan suñu ndox, naan café, dem suñu yoon.
Koo gis da nga yaakaar moom ñoo bokk ndey ak baay. Ba demee place am fa la gaa yëpp di añee, ñëpp gaa yëpp yor na ay place, mais ñëpp dañuy indi seen, ñëpp dañuy bàyyi seen añ ñëw fii di añ ci place am. Ñun ñii ñëpp bu dee ndox moo ñu ko jox, bu dee café moom moo ñu ko jox, lu mu mën doon ci moom lañ koy jëlee.
Li ma xam si moom mooy Baay Faal gi mu doon moom lay jëfee. Bëgg na ay waajuram, balaa moo bëgg nit ñi waajuram la njëkk a bëgg. Damay ànd ak magam muy Mbéri Sekk, keroog dañoo añ ba pare mu génn di jooy. Ma ne ko Mbéri looy jooy? Mu ne ma sama rakk ji rëccu ma woon lu ma ko doon boote. Ma ne ko ah, mu ne ma rëccu ma woon lu ma ko doon boote. Daba jooyu ma dara, moo ma njëkk a jëndal 3 places. Moom magam mu wax loolu. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma moo ma sampal ceeb, moo ma sampal dëwlin, ci sama jëkkër moo ngi liggéey, takkal na ma or, defal na ma lu nekk. Sama rakk ji dama koy ñaan fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg.
Taalibe la, dëggu na, am na diine, am na lislaam. Nit ku baax du sensé ci benn côté, benn jikko la, ci lu mu am bokk koog noonu.
Te kon xam ne jamono ji ceeb yokku na, lépp yokku na, palaat ceeb sax léegi 1000 francs la jar, jox la nga lekk ba suur dem si yoon. Ah, kooku moom Yàlla xam ne kenn mënu koo fay. Kon dañ koy ñaanal Yàlla yokk xéwal gi, yokk mën-mën gi, yokk kattan gi. Góor daal wax di Yàlla moom maanaam gaalu baax gi dem Mauritanie mooy capitaine bi.
Ñu koy wax duñ fi jógee. Wax dëgg fa Yàlla ñun dañ koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Li ñuy wax ak Baye Fall daal ci moom la nekk, wax dëgg fa Yàlla. Ak Baye Fall mooy nangoo joxe ay yaatu, ci moom la nekk. Waaw, parce que dafa nangoo joxe, dafa yaatu. Loolu nag nit ki su melee noonu ñun dañuy ñaan Yàlla sax moom ñu topp ci ay tànkam mel ni moom.
Dégg naa sax da daan defal papaam ba mu feebaree entré nekk hôpital la daan teg. Da daan ñu demee médecin yi ne doo ko gis, Gora day dindi xaalis fay ñi si bunt bi pour rek rien que pour gis papaam. Xam nga loolu dara fay ko. Gora nag lu ma wax si moom dafay am commencement mais du am fin.
Baax daal moom def na ko tawarkal la. Waaw, bu dee baax rek moom yaakaar naa xalima gi Yàlla jël bu bind ñu baax moo ne ca kaw.
Lu baax la fiy def, moom la fiy wax, du sensé benn jikko chaque jour. Ba ñi fi nit ñi fi nekk ñëpp royukaay lan doon ci moom.
Amul lu ñu def daal lu ñaana ko Yàlla, li mu bëgg moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Wax dëgg fa Yàlla man moo aw ma fayam quoi, te xam naa tam ni mu mel ci man noonu la mel ci ñëpp.
Fii koñ bi but ba but kenn añeewul, kenn du dem añi fenn. Añam boolu añam bi mu séparé def ñaari place, ñaari bool lay indi. Day indi fii pala añ, indi place am añ, te bu ko neexoon nag ni benn añ lay indi, ku mën a añ añ, ku munta añ dem sa kër. Mais barke yonent bi ñaari añ lay indi. Ndox mu sedd si Gora lañ koy naane, kenn jëndul ndox, kenn jëndul ndox. Bu dee café Touba fa lañ koy naane, kenn jëndul dara. Ataaya sax Gora da koy def te du naan. Mais moom rien que na bëgg nit ñi fo, na bëgg nit ñi toujours, na bëgg nit ñi nekk si jàmm. Soo waxee danaan ma damaa bëgg ñëpp lekk ba suur naan mànd. Weeru koor bii ñu jub si, ñuy ñaan si Yàlla, Yàlla nañ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko si alhamdulilahi rabbi alamin. Ndogo mi fii lay ñëw, ndogo mi fii lay ñëw, waa marché bi ñëpp fii lay ñëw. Gis nga añ baa ngi nii, boole dañuy añ ba desal, lu mu bari bari nit dañuy añ ba desal. Surga yi ñëw ñoom tamit ubbi añ, wala taalibe yi ñëw ubbi añ. Dañ koy ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fay Yàlla.